Ak njabootu borom daaru gépp. Mbooloo mi, sant Yàlla lay jëkk a def, ndax tubaarkàlla fii ci saal bi tey bokk naa ci ñi fi gën a nekk mag. Ànd ak préfet ñëw, préfet fekk ma fi, loolu dana jaaxle de. Ànd ak préfet, jëmm ji moo àndanteeg préfet jóge Kébémer dikk, waaye dëkk nag Daaru Musti, bokk ci conseil communication yi Serigne Bassirou mii fi toogal Serigne Cheikh Khady. Fii Yàlla def ma baaxe 40 at, 68 ba tey ma di fi ñëw gàmmu. Nii ñu koy waajale wuute na ak nañu daan waajale. Sëriñ Maam Thierno, Sëriñ Cheikh Awa Balla ak Sëriñ Koso Astulo, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu bis ba dikkee, ku ne jël kàddu wax ba Yàlla sam borom dogal Sëriñ Modou Awa Balla la ko Yàlla sam borom doon liggéeyloo ci Daaru Musti jeexal ko. Sama baay, sama xarit Sëriñ Abdul Xuddoos, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, dikk jur ma, ma àndante ak Alaaji Sëriñ Sàll di def liggéey bu mel nii ba Sëriñ Basiru mi dikk, Yàlla yan ko. Yàlla na Yàlla gën a yàggal sama baay Sëriñ Cheikh Khady, mu gën a liggéeyal maam Thierno ci ni mu ko bëggee. At mu nekk ma di dikk 40 at. Préfet amoon na néeg fii ci Daaru Musti, bu ñu daan màggal Daaru Musti ca lay waaj yu bari jaar fi. Ngeen wax léegi ni préfet bii danoo dégg lu nu naqari, ndax danoo dégg ni day dem Fatick. Lu gën a daw sama yaram, ñooñee ma fekke ñépp ñu àndandoo doon fi def, mu def fi lu fi kenn defu ca ñooña. Kàllaama bu gën a màgg sama bos sax xam naa ni dana ko wax, ndax lii nu daje tey muy CDD bu jëkkoon du woon seex CDD tangu colonial ak administration bu jëkk ba jamonoy dox ba ñu ni CLD, comité local de développement, CRD. Yàlla indi ko fi moom préfet ak taalibeem ak bëggug daaroom ak digganteem ak Sëriñ Bas, mu dugal CDD ci diggante bi.